Loolu lépp li koy waral mooy Sëñ Tuubaa boo ko wonee ginnaaw da ngay gumba. Te gumba gëlee daf innahaa laa ta'mal absaar walaakinnahaa ta'mal quluub allati fi suduur. Te boroom xol bu gumbaa raw boroom gët yu fettegut. Sëñ Tuubaa moo def nii Cheikh Ibrahima Fall mi mel. Luy diineem lislaam, luy téereem alxuraan, léppam Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Kon loolu yan jàngale la lay woon ak taxawaay bu mu lay woon ci melo ak taxawaay bu rëy bi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina am. Mu di koo xam ne moom Cheikh Ibra mbiram dafa rëy. Lu tax? Xaddamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaama fi saqar. Xaddamtahu, liggéeyal nga ko, aabidan, muy sa jaamu Yàlla. Kon sa liggéey bi xidma ak ibaada ñooy weccante. Fal muqtadi bika lan yulaama fi saqar, ku lay roy yow Cheikh Ibra Fall dee su ko tabal sawara. Ku lay roy dee su dem du am sawara. Waaye xoolal fee melokaan wa, lu tax mooy jëfin wa ak doxin wa. Mu doon koo xam ne kon ñu yor cër Yàlla ñëpp xam nañ mbiram. Mu nekk aji bëgg joo xam ne kenn du ko jot ci bëgg Serigne Touba ak jëfe ndigal ak bàyyi gaaral ak bàyyee ko boppam. Sëñ Touba daana wax ne Ibra Fall li ko tax a raw, déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp, mës sa wax Sëñ Touba déet. Loolu lan lay jàngale? Mooy lu sëñ bi wax mu daal di buur. Xam bu déggee ndigal rek day jóg engagé pour jëf ndigal loolu. Waaye nekk koo xam ne cofeelam taxoon na ba bëggul alal, bëggul lenn, Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Moom sëñ bi rek la jox léppam. Dafa am nag lu ko wóor, lu ko doy. Dafa am lu ko wóor, lu ko doy, lu mu jàpp. Lu tax mu bàyyee boppam Serigne Touba. Te Serigne Touba it am na mat gu toll ni ak fees gu toll ni koo xam ne la nga nekk bokkul ak la mu bëgg, du la ba ci biiram, du la ci bàyyi. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a gis la. Mu nekk ci di liggéeyal sëriñ bi guddeem ak bëccëg, suba ngoonam, jox sëñ bi war ma joj nag, lu tudd turu mukk te jàpput. Bu ko séenee na dal daanu tàggoog sagoom ngir cofeelam ci moom. Waaye yëmul ci woowu melo, da ca boole ni mu bëggee sëñ bi la bëggee léppi sëñ bi, la wormaale ñëppit. Waaye doon ko dogg nag te am yitte, nga xam ne daana wax ne ni ma waa barsàq xame, ba ma ne waa adduna xame woon, looy liggéey jox ma. Daana wax ne doom, ni ma waa barsàq xame, ba ma ne waa adduna xame woon, lu waay liggéey jox ma. Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne buñ demee yowmal xiyaam ba koo ne yowa, mu ne du man, foofee buñ fa yeggee ku ne ma yowa man a ma ne Fall. Waaw, ba nga xam ne ku ne yowa nga ne du man, ku ne ma yowa ma ne Fall. Kon bari na kuy jeex mbirum xam ko tëla la amaana, waaye di ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na. Cheikh Ibra Fall jàkkul ko bëgg a xool am fu mu ko gis te fekk loola noppi na ko. Bokk na ci loola yi ko Yàlla jagleel mooy noonu mu meloon ci nangoo liggéey ak nangoo jëf, da ci boole tedd ngay jikko, tedd ngay jikko joo xam ne.
Xajoo woon nañ lépp moom Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne ni suuf mel ci muñ, ni suuf da mel ci ak dal, noonu la Cheikh Ibra Fall meloon. Loo ko mës a sëf attan na ko. Daawul nu ko jàmbat, daawul nu ko wax dara ngir ak bëggam ak jeexam ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Moo tax Serigne Touba daana wax ne bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Kon bëgg gi moo mënta ñàkk, bëgg gi moo mënta ñàkk. Mu doon koo xam ne it moom léppam léppam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la, léppam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la. Jàngale yoonu jëf ba ci ndogu yi ngay gis weeru koor teroo, muy togg ay ndogu di jébbal sëriñ bi te am ci ndigal. Léegi la nga dégg ku ne ku dul woor bu joxee ndogu it Yàlla du ko nangu. Day mel ni addis yi ñoom lañ jox ne leen neex lañ koy tekki. Aaya bu Yàlla dóorub yéefar bu nu meree moom lañ ñuy wax. Te loolu sababu nuzul yi moom defe naa waxuñu woon ne Baay Faal wala ñu ne Murit. Man amila moom ñëpp a ko bokk. Man amila saalihan min dakarin aw unsa, ku jëf lu baax moo xam góor wala jigéen, fa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Amul settee ci diw mi wala diw mee. Leele joxe ñam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku jox aji woor doon ko ne ab tàndarma la wala guuxum ndox wala bopp soow mu dog ci kooram, Yàlla fay ko ci yool bu toll ni ki woor lim am te du yàq ci tayaabay ki woor dara. Ndax addis bi nag daa am Baay Faal, waxuñu Baay Faal bi du woor wala nangam nangam. Wóoroo ba noppi ñu jàppale am nga bakkaaru woor, nga toggi ndox joxe ba noppi nanguwun ko dolli ci, loolu moom metti na moom, loolu nag metti na. Moo tax gis naa kenn ci télé bii ku ci wax koo xam ne yàgg naa contre yoonu murit, daan wax ne daara ji amul daa. Bi ma ko ci tontu barki démb ca rajo ba, damaa wax ne koo xam ne léegi si 80 at mat, te man li ma xam ci yow ba ma juddoog léegi nga gën koo dolli ku mooy gën a ñuul. Waaw, gën a ñuul rek laa seetlu ci loo dolli, gën a ñuul. Waaye yëguma loo dolli ko, du war ma, du personnaliste, du dara. Kon boo ngemee toog ci télé naan bu Yàllay wax ku woor joxe ndogu ñuy woor a tax, xam nga ne li nga wax yow jigu la, ndax ñi nga mag seeni baay ñoo doon ni gone di la tontu, te mënoon naa ñàkk. Dañoo waroon defi kuréel dañ daan defal sëñ Chambay, di la defal ay daayira soppe, di la siyaare, di la jox addiya. Waaye contre gi Sëñ Tuubaa yóbbee na la gën a noir rek. Loolu nag day wone ne Cheikh Ibra Fall mandu ci daa gën. Ginnaaw toggulu woon ndogu te ñiy togg yëtuñu la, waaye yekku jàmboor ku ci sa biir daw nag da ngaa waane. Togguñu yët la, yow doo ko joxe ndigalul ñuy togg te ñuy togg yëtuñu la. Te yobal xiyaam du jot mukk ñu woo la, woo Cheikh Ibra Fall, woo Sëñ Tuubaa di laaj lu tax daawoo julleek daawoo woor, yow sa yoon nekku ci. Ginnaaw ba leen ne yomal xiyaam di kullu imrin yow mi sha'nun yughni, kenn ku nekk am nga loo doy ay rikkuwaay. Yow kay gàddul say bagage te dem te bañ ña ci des ca lañ ne rek, bàyyi leen ca lañ nekk rek ñoom. Ginnaaw waxuñu ne yomal xiyaam yow na da ne kenn ku ne am na lu la doy, waaye noonu bàyyi noo kin àndal lu nu dal baax na. Li Olof Njaay di wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ, waaye fii mu ne ci àdduna moom ñoo leen fuuf. Doon ko na jëppiwul ñu jullit ñoo leen ëppi jàkka, Ëpp leen i jumaa, gën leen a mokkal alxuraan. Waaw, xaw ma lu xew ëllëg nag, waaye lii xew fii tey daal moom mooy lii leer moom ñu mën koo gis. Waaw, loolu nag jàpp nit ñi ne dañuy bokkaale shirk shirk shirk, bokkaale Yàlla. Te dëkk ba moom luy màndargaal lu bokk ci loolu amu fa. 100 juma ak 30 am na Tuuba yuy julli ajjuma, waxuma jàkka yi. Recensement bu mujj bi Muxaddamatul Xidma ñoo ma ko wax daaw ci waxtu wii 100 juma la woon ak 20 dolli ko na ci, muy 100 juma ak 30 yoo xam ne ajjuma ju jot def na ci xutba, julli fa ajjuma. Defe naa ku gëmul Yàlla ba di ko bokkaale nag, defe woon naa doo def lu mel noonu. Ba ca toppit kenn déggagul genn na dodd Tuuba ñu ne ashhadu anna si Ahmadou Bamba nangam, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah la ñuy wax. Daara yi kër daara yi alxuraan yi nekk Tuuba yi mënee su ko wàññi, ay junni junni daara la. Kaamil bu alxuraan bi lakkoon ci guddi gi léegi sëñ Muntaxa ne damaa soxla ñu bind ko bala ñuy julli fajar, lu mu ci soxla ci kaamil des na ko bind woon jox. Quota bii jóge fii di dem Makka ku nu ëppalee amut. Ne ki fi nekkal sëñ Tuubaa di yóbbu ci nit Makka, kenn ëpp ko loo yóbbu Makka. Kon buñ gëmutoon Rasulullahi loolu du am. Te bu yooyee yëpp jàllee nag, moom mi ni wax ne nun ñu ñoñam dañuy weddi ak Rasulullahi dañ ko def morom. Lim bind ci rasulu kenn bindu ko ci, nim ko def kenn defu ko ni, lim ko wax kenn waxu. Sëñ Tuubaa yorul cliqué wu deux fois, maanaam signal gauche jàdd droite wala ñaari signal yëpp di cliqué defu ko. Ñu ne sëcc ci digg bi kenn xamul wet gun féete, ñuy ŋayi ŋayi, ñooñu lañ jàppe ñun jiine. Waaye nit day gauche baa nga droite, mais doo seere. Xam nañ ñoom li ma leen wax, xam nañ li ma leen wax. Sëñ Tuubaa li mu wax Rasulullaay kenn wax ko. Nabi nabiyun jammala laahu daata yonente mbaago la gën a jàpp te gone yi gën koo mokkal. Boo ko da jàngoon xam ne kii lim jox yonente bi kenn jox. Lam yabdu misla al Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad. Waaye ki la bindal lii kay war na la moom defut yonente bi moroom, dennante wut ak moom, tuddeewul boppam xutbu, waxul xaws, waxul aarif, waxul wali, waxul aalim, waxul aabid. Xanaa dane moom mooy xaddiimi rasul, man maay kii liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Kum yar ci diine la la yar, kum defar ci diine la la defar. Kon kuy joxe misaal, jëlal misaal jox Sëñ Tuuba ci kook diine, ku jub ku baax, amul ku ko yab. Ci wet gooy jaar sa digganteeg sa borom, wet gooy jaar sa digganteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek lay kañ. Bu loola soree ci yow, ci nga xam ne moom jëlul boppam di dendaleeg rasulullahi, antal karimu la ko wax, antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanaa'i. Yow yaay ko tedd ki, yaay ko baax ki, yaay ko mag ki. Waay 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 waay, xanaa yow li nga nu nar a corriger am nga ko def, waxal loola. Bàyyi boo defee dara nga waxu te banoog noonu li nu dal, luy dal ko ànd ak Sëñ Tuubaa yàlla na nu dal. Ñàkk ànd ak moom gi nga ñàkk ànd ak moom rek doy na suñu diggante yow ku lijjanti loolu mën a conseil lu ñu mën a dégg amul. Bi nga nee ko fi ñukk nu ngoo ko def sëriñ lañ génn ci yow. Nu ni àndee ak moom nag doona wax na moo nu ko jàngal. Koy bañ a dégg nag mag nee na sàngam da nga dégg ne man de loo may wax alkitaab wa sunna, alxuraan ak addis, kenn ko addis wàcc ci yow amut. Abi Hurayra du mel na mag, Buxaari du mel na mag. Wala ñu ne bàyyi diw nee na ba noppi naan Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya de bàyyi diw la. Ay ree la jàpp sax doo xam le xew. Ibnu Taymiya du bàyyi diw. Am déet du Ibnu nangam mooy doomi nangam. Bàyyi diw boo nee sëñ Masamba nee wala diw sangam diw wax na diw ñu ne bàyyi diw kenn dama ko wax. Alxuraan ji day wàccantu kaamil bii nu dajale wuñ ko ci jamono Rasulullah, tombe wuñ ko ni, maase wuñ ko ni. Kon ci kan la jaar ba ñëw ak fan la jaar ba agsi ci yow?
Addis yi da ngay dem, boo demee ci mustalahaat yi ngay fekk ñu ne dax ngay fekk sixatu sanat ak nangam ak nangam ak bi addis nangam la di ko settee. Bàyyi diw ñoom ñoo tax ñu am bàyyi diw mun wóolu ak bàyyi diw mun wóoluwul ak bàyyi diw mu jub ak bàyyi diw mu dëng, ba dajale ko seet ya leen neex ca yooyu bàyyi diw yooyu ñu ne nangam. Noonu it bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu noox moom lañ gëm. Waaw, loolu rek ci nekk. Waaw, bàyyi diw ñoom ñi toppoon daam lu ñu wax loolu lañ gëm. Te yow mii bëgg a wax ak ñu nit yaay bàyyi diw yow it. Yow oustaz bàyyi diw nga di. Ah, li ngay jot ni yow bindoo ko bàyyi diw nga di. Xam nga yooyu kenn xamul lu mu doon. Yow bàyyi diw nga di, yow oustaz, yow mel ne jàgg ci xol bàyyi diw nga di. Ginnaaw lu bàyyi diw wax doo ko jàpp, yow des du jàpp sa yox ndax yow yaa bàyyi diw di. Bàyyi diw ndeysaan. Loolu lépp li koy waral mooy Sëñ Tuubaa boo ko wonee ginnaaw da ngay gumba. Te gumba gi def innahaa laa ta'mal absaar walaakinnahaa ta'mal quluub allati fi sudur. Te borom xol bu gumba raw borom gët yu fett bët. Sëñ Tuubaa moo def nii Cheikh Ibrahima Fall ni mel. Luy diineem lislaam, lu di téereem alxuraan, léppam Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, nouvelle génération bii di door a ñëw di ndaw ñi, ku xamul foo jëm, gaa yi li ñuy dégager moom lañ bëgg a encaisser. Ku leen gëm képp la ñuy wut. Te kenn ku ci am maam ji damal bant lislaam lañ la Yàlla fayee amut. Nga bëgg a dagg rang gi sab xol jeex. Boo dajeeg sëñ Xaadim Mbay, ñu ne sëñ Xaadim Mbay mii de sëñ bàcc Seex Masamba Mbay mooy juróom, ñu ne Seex Masamba Mbay, ñu ne Seex Sadio Mbay, ñu ne Seex Sadio comme ñu ne góor Yàlla borom celub Yàlla jaayante Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Ngeen daje ngay jaay njàng mu rëy mu ëpp la barke, te li jàng di jariñ moom la am. Am permis xam kot te amoo wata. Ñii nag ñoom dañoo am permis ba noppi xam kot am wata, ndax seeni maama am ngërëm. Waaw, yow nag da nga am permis ba noppi mu baax lool, mais amoo kot, xam kot mais amoo wata. Ñoom nag dañuy am permis am kot. Cheikh Sadio di seen maam, allahu yulika fi daarini marghuba hatta takuna al afwali mahbuba. Moo leen xuusee ci Yàlla mu raw la. Boo leen jëmee ci pays yëpp doo ko seen. Ëpp la xam-xam, gën laa màndu, ëpp la cërub Yàlla, ba noppi gën laa ragal suñu borom, ba noppi gëm Sëñ Tuubaa, fàtte boppam jox Sëñ Tuubaa. Moo tax réew mi, dégg naa barki démb ko wax ci téléphone yi naan yéen seen sëriñ bi ngeen di coow, jenn jumaa la fi bàyyi Sëñ Tuubaa. Très bien. Jenn jumaa la fi bàyyi ci njëreem ne misbah ahlu sama wa najaatu ahlul ard. Waaye bu fi bàyyi woon 10 jumaa ba noppi yëpp mabbu lay metti. Waaye ginnaaw bala benn la fi bàyyi te mii la ngi fi te ñooñu ma ko fi def. Kon moom li mu doon suuxat sax na. Kooku bàyyiwu fi jilo yow jiwu ñu nogaar ko baa ñu caaf ko. Jiw wi mu fi bàyyi lañ tànn ji ci jiyaat beneen jiwu di ñëw ñuy ji di jiyaat. Waaw, mi ngi noonu. Loolu aw tagg la te xamoo ko. Jenn jumaa la fi bàyyi. Jenn jooju mu fi bàyyi nag, xoola ñaataa fi ne tey. Daaroom goo dégg jumaa nga fa. Daaroom joo dégg jumaa nga fa. Loolu nañ ko bàyyi xel. Barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat. Barkeb lislaam dëgmal na ma. Jumaam ji mujj juddu barki démb ca Masalikul Jinaan di Ndakaaru doy na. Bu dee sooroor yu jolle rek ak jumaa ju rafet ak ndogu jot ñu lal na ñëw leen te Yàlla tax. Naafila jot ñu gën na le goog Tuubaa ak goog Ndakaaru ku ne tari. Kii sant Mbakke ku jur Maam Mor Jaara ca la jëm, kii sant Mbakke El Hadji Fallu jur baayam fu muy jëm. Ñu taxaw di tareendoo réew mi di ko seetaan ak dégg ñu di gone yu ndaw mokkal Alxuraan. Bu dog jotee ñu joxe ndog. Waaw, moom bu duti jullit ñu di jullit. Bu duti jullit ñu di jullit. Waaye nag li ma waxoon rek, bi sëñ bi xuufee pa pënd bi ne kur sëqat si ak tesli yeeg paxa si kanam yi mooy coow li ngay dégg, ndax paa bi la dara desatut. Sëñ bi da ko ŋoor.
Ngoor gi mu ko ngoor nag moo indi bur wi yeeg dëlëf dëlëf jeeg yooyu yëpp da ngay mujj comprendre rek xam ne lu la ko waral. Kon nag nañ gën a xam li ñuy wax, gën ko teg ci aw yoon. Gënuñoo pànk nit ñi, gënuñu leen xam li ñuy wax. Kon nag nañ arrêté. Ëpp ñu possibilité nit ñi pour wax, ëpp ñu leen di fit. Waaye nag l'islam moom xawma ci man réew, waaye miinu ne mënee su cee wax te boolewuñ sëñ. Waaw, mu ci nekk. Kon l'islam loolu la taxawal. Sëñ Tuuba Yàlla may koy mayam mu sedd ñoñam. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ku ñuy découragé loo ku ne moo ñu war a encouragé. Kenn ku ne ci noonu sëñ bi won na la ci sa bopp loo xam ne bu doon yamoon tey sax neex na ci yow ba noppi doy na la sëkk. Sëñ Tuubaa daal wàcc na, da ko waroon def na ko. Kii munu booleel nag mooy problème bi, mooy Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne da ngay gis ko ci yoonam nit ko ba noppi bëgg caa lijjanti. Xaacu rek te kuréel bu néew lay doon, kuréel bu néew. Mandu ci daal wàññiwul dara, mandu ci mbirum Cheikh Ibra wàññiwul dara. Mënoo accordé sëñ Mbacké Bousso wala nga accordé Maam Thierno Ibrahim wala sëñ Massamba Mbacké ba noppi toog la accordé Cheikh Ibra Fall. Genn mbana la, genn mbana la, ñoo bokk benn guu. Li nga taxamtiku kër Thierno Ibrahima Fall ngay taxamtiku kër Cheikh Ibra Fall mooy bëgg sëñ Tuubaa la. Leneen lu dul loolu loo taxamtiku du sëñ Tuubaa foo ne am na fa. Waaye nag fii moom benn guu la, ñoo bokk benn guu. Kon kay loo seex taxamtiku ko yëgal ne mooy benn bi. Qualité yi nag benn la, quantité yi nag mën naa bañ a tolloo. Kii mën naa am mbana, kii am ab super, kii am, mais teewul ki ci yor genn kudd képp boo taxamti ko borom mën a ga lam yor moom la kii yor. Moo tax nag lépp sëñ bi nga naan nikk mënoon noonu, lépp sëñ bi amul loo ko ci tànn la ko bàyyi, ndax sëñ bee la dàq xool te fam doon tànne moo la fa gën a jot, te ba muy tànn fàttiwul ku mu war a tànn. Ñi nuruy murit te ñàkk fayda nag ba luñ dégg nit di ko wax ñu ne murit laa, waaye ba nga ne waaye rek la sa connexion dog, ndax waaye bokku ci murit gi moom, waaye bokku ci, waaye bokku ci. Léegi la nga gis kuy wax man de murit laa waaye nangam yi xew, lu loolu représenté ne yow murit nga, waaye jiwutiw ci dara. Sëñ Tuubaa mi nu àndal ñëw di nax nit ñi indiwu ko fi. Kon day toog fa Tuuba, ñuy jóge Kajoor ak Bawol di jébbalu, muy récupérer lan yor, waaye du fi ba ñëpp, ba fi njabootam, ba fi waa këram, génn ne ci loxoy noon ñu di ko jam, di ko fet, di ko tàbbal ci kam, di ko dugal ci sawara, di ko booleek gaynde, di ko lor, muy muñ loola ba ñëw Yàlla sédd ko mën a jël leen. Mosu cee naan mbuusum ndox, mosu cee dëkk ci néeg bu dul senn, mosu cee tëdd cib lal. Loola kon Yàllaa ko taxoon a jóg. Waaye ku liggéeyal Yàlla nag Yàlla fay la. Jëf ju baax du réer. Léegi la nga dégg ko naan waaw yéen ne da ngeen di ay taalibe ngeen wala njabootu sëñ bi, mais adduna sëñ bi adduna taxoon a jóg. Ñàkk a jóg gi ko adduna taxoon a jóg, looloo tax adduna jóg pour noonu. Bu jógoon ngir adduna da koy ngoor yóbbu, duñ am fu ñu jëm. Léegi la nga gis waa joo xam ne du yor dara, bàyyam faatu mu doon milliardaire te liggéeyut alal ji, waaye bàyyi baa ko faggu. Ndax bu ñuy miraas danaan ne ko yow ko sa baay bi muy liggéey da ngaa tëdd. Déedéet, moo ko jur, saa mu jot wàllam. Te nit yi ñuy analyser amul solo. Sëñ Tuubaa mës sa soxla àdduna, Yàlla lañ doon woon laay li mu bëgg ci àdduna lépp ñooñam ak koy defal. Kon liy jolli ci diine faaw ñu bàyyi loolu xel. Cheikh Mahamadul Muntaqa mu baax mi fi nekk, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ku ko raw nekku fi, te xoolal lim ma ne lu rafet ak lu baax. Kuy jàng kilifa gu mat kilifa dëgg, Tey jàng nit ku mat, ku am grandeur, am personnalité, xam boppam, jàngal Sëñ Muntaxa. Nekk citoyen modèle. Mën ngaa xool Seex Muntaxa jëf ci diine yi ëmb ñëpp yiw, mais du tee fi mu joxañ. Sëñ Muntaxa fi mu joxañ fa la joxañ rek. Xam na ne lépp foofa la rek. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ te nekk ci wet gii, nañ ci góorgóorlu. Sëñ Papa Gueye, noo ngi lay wax ne am nañu mbégte. Mbégte mi nag, sëñ Xaadim, dañu la koy seereel. Mbay, noo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaare bu baax, di am mbégte ci yow bu baax, di la ñaanal ci barkeb sa waajur bu baax wa Seex Masamba Mbay, sama xarit ba. Yàlla na nga yegg yeggale.
Amiin, yaa ngi bokk amiin.
Nit ku baax nga, ku kilifa gu woyof nga, ku labir nga. Ne ku la fonk la te naw la lool. Sëñ Papa Gueye mii, sëñ Tuubaa moo nu boole. Bis bii nu tànn ko, at mu jot ñu ñëw def si ko ci. Lépp nag jikkoom rek la. Jikkoom jooju moo tax bu 20 fani koor gi jotee, da koy wax sax di wax ne ñeneen dañu la woo feneen nangam nag du mën a ñàkk. Waaye nag man maa bëgg di ñëw fii. Naa am yéene am te nag la nga xam ne damay ñëw ànd ceeg xol bu sedd. Dafa mën na maa toog ba dog Tuuba, taal sama oto ñëw, waaye damay ñëw dog si ak yow. Loolu nag sa jikko rek ko waral. Man fi ne xàmmeewuma ko am milliard ak ko yor 200. Loolu moom lijjanti woo ko, ndax li may mus maa ngi koy mus. Te wax naa ne moom bu doonte ne genn waa libiru sukkar la sax, sëñ bi dimbali na ma bokk ci ñi man di dimbalee genn waa libiru sukkar moom. Kon man na maa joxe genn waa libiru sukkar di ko dimbaleelu. Wax dëgg Yàlla di kii yooyu amul solo. Waaye kóllëre gi lépp yow a. Tey jii ay wóllëre yu bari juddoo na ci, te sa kanam la juddoo, te yow ku bëgg sëñ Tuubaa nga. Te man bi ci uhaa di wa bi ci uwali, ci sëñ bi lay bëgge, ci sëñ bi lay nangame waat. Waaw, waaye ko bëgg sëñ Tuubaa nga. Bis bii lii mbégte la ci ñun. Saa yu jub see sama gaay yi ñoom ñëpp dañuy wax 20 fani koor gi sëñ Papa Gueye. Adduna bi fu ma dem damay dégg kàddu yu rafet yi ngay wax ci ñun. Li ko waral nag, xam nga léegi-léeg nga dégg nit ku ne ah sama waa ji de dafa soppiku léegi. Dina am na ñu ma jege ñoo xam du ma jaar ci ñoom. Ndax benn nit bu amee dara danga ko yéene. Xam nga nit kuy tàmbali di ijjantu kenn xamu ko, nga ne ko bëgg naa la ngir sëñ Tuuba. Mu dem ba àdduna bépp xam ko, sa sëriñ bëgg ko, sa waa kër sëriñ di ko teral, nga téye sa bopp ci moom naan ba muy door a tàmbali. Léegi bu ma la rombee dama dul fi ma doon door a tàmbali laa dul ñëw nag, foofu dafa bari suuf, dafa gannuusi, damay lànk. Bu dee fi nga may xaar ma bëgg fi ma tàmbalee woon démb, lànk lay def. Moom kay da ngay nangu ne nekkoon naa fi, maa nga fee. Mais bëgg nit ki ngir sëñ Tuuba benn mu ci dox un nga bëgg muy daw 1000 ci sëñ Tuuba, nga bëgg a taxaw naan sa waay kat léegi neexut a jot ak wala tey nit woo la téléphone naan sa waay boo ko woo doo ko jot. Téléphone bi da nga ma ko jëndal pour ma wuyu laa tax ma yor ko yow. Am yow dong nga war a woote, da nga war a dawal compilation ba ma wooyee jotoo ma nga ne xam naa boo demee nit day rafet njort. Boo demee day nelaw wala daa sonn moom sa waay daa muur boppam moom de daanaka ma nga fee. Waaw, ndeysaan.
Man sama buubu oyof mi.
Ndeysaan.
Yàlla day téléphone wool.
Nga baax rek.
Ñu demee day jaxase nit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo ko xamul xamoon ngor gi ci moom.
Ndeysaan.
Sama buubu oyof ne rek. Naka maa am ful.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Jàpp man dama jàpp na ba ma ñëw defar sama bis ba.
Ndeysaan.
Mu toog wax ma baat yooyu. Boobu tey moom rek.
Ndeysaan.
Ba mu suñu ñëw ko woo xool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Li muy wax nii dëgg.
Ah, dëgg la, ndeysaan. Ndeysaan.
Bëgg ko neex.
Déedéet, yow sama waay nga, sama waay nga.
Barke sama di wóor ko ba ñëw ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Modou Dame, loolu sëñ yéen da ngeen a baax rek. Xam nga àdduna lu fi jar fàtte wala amu fi. Te nit ñi dama ko wax barki démb ñu ma àndaloon Dakar ci jàngi Dakar yooyu demoo woon. Waaw, dama toog ci baas bi di waxtaan, ma ne Lu la waay jox, même la ko jox am addiyee Sëñ Tuubaa la la wax. Yow doo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa juru sa baay. Mu ne la am addiyee Sëñ Tuubaa. Léegi li am mooy moom promotion bi lay jaarale ci yow. Am ca Sëñ Tuubaa. Yow boo ñàkkee fayda moom dana am Sëñ Tuubaa moom, ndax bi mu lay jox yow néewut am ngir sa baay, néewut am ngir sa maam, am ngir Sëñ Tuubaa la. Waaye yow it da nga koy won ne ko may li nga ma jox Sëñ Tuubaa mii nga ma ko joxaat. Bu ko defee mu am tiyaabam, nga am tiyaabam. Ki lay jox addiyee barki dem bu te boobu ñu ma jox ci Dakar. Xaw ma kooku, xaw ma ko fi, mosuma ko nuyu. Oto bee ma yor ne ki ma ko jox mosuma ko nuyu, xaw ma ko. Woo ma ko téléphone, mu dem jënd ko oto bees andi jox ma ko. Barki dem bu lan la V8 la. Oto bu ma xam ne ñàkk koo mën a def essence tax ma bàyyi ko fa, ndax dégg naa day def 40,000 ak yooyu. Waaw, na nga ma gaaree ci kër ga, ñu jënd ko mu bees, ñu jox ma ko addi Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu.
Yeneen la ñuy ñëw de.
La am mbag ya mi ngi noonu sa bàyyi ba. Moom moo ko gisoo sëñ bàcc. Ama ñëw Mboro jub ko mu daanaa tey sama xarit ñëw na. A tekki montre jox ma.
Waaw.
Fi ne damay wax sama gars yi xam nañ ne waxuma la montre waaye montre yu kii. Moo tax sama sëriñ ba daan ma tere montre bu kiiw. Léegi nii dama doon dagglu ci bëccëg, maa ngi gis vidéo yoo xam ne sëñ Maxtaar di ma ko wax naan ma bàyyi naa la ak sëñ Touba. Ñoom bàyyi naa la ak sëñ Touba mi nga jaay sa lépp di ko waxtaane. Boo gisee léegi rek may wax gaa ñi ne leen man duma ko boroomi ndomba yii ak ñu woyof ñi ñaanal man wala li yéema ñaanal sa bàyyi ñoom yooyu. Borom cëri Yàlla yi nga xam dañuy ñëw na nanga may am. Te ko xamoon sëñ bàcc moom Cheikh Sadie xam ne borom cërub Yàlla la woon. Te man Yàlla dogaloon mu bëgg ma. Xam nga li gën a garaaw sëñ bàcc man gént laa ko gis. Dama ko gis ci gént, dem ci ngénte di ko waxtaane, kooku yóbbu ma fi ci ngoon gi. Mu sol may lës bu woyof ndeysaan. Góor yu nag ak lali carax. Daal di may romb ci place bi fi may ñëwee. Booba maa ngi ñëw sama rakk ji booba ñoo bokkoon ne ci place bi, léegi moom mooy Misere et frère moo yor, moo ñëw xaftaan bi, xam nga xaftaan bi mu ñëw la moo ñëw xaftaan bi sama rakk ji, ah moo ko ñëw, waaw moo ñëw bee, waaw d'accord, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Booba place bi 2000 laa ci fay luyaas, mais moom mosa seen maire bi yor luyaas bi ma ko mosa seen damay seet fu ma jaar. 400 place bi sax mënu ma koo dër. Ah 400 bari xotti bari ko cinq booba yor naa téléphone yu boo xam ne muy yu rëy nga xam ne ba ma ñëwee ci place bi dama koy teg ci table bi. Ah événement Tabaski wala Korité bu ñëwee, bu ma ñëwee ba noppi lépp dinaa de ñett ñeenti fan juróom dinaa ko fanaan, dina am 22 000. Ay 22 000 la, ah 22 000. Xam nga man dama am fierté ci loolu, neex ma. Li tax ma di ko waxtaanee mu neex mooy ni mu mel, ni mu demee tey. Léegi léegi da ngay daanu sax ndax dama naan est-ce que mën a da ngay laaj ndax yow a am gànna misère koñ bi nga meloon noonu. Tey nga toog fi sa kër ñu di ko garder. Yaa ne bu nit ñëwee soxla danaan visil bi dañ ah ñu ne négal ñu woo sëñ bi ba xam nangu na nga ak seen déet. Ñuy ubbi bunt ba fekk la ci kaw, ah daa am koy woote nangam ne te booba 22 000 laa la wax. Machine bi nga yor bu guddee ñenn ci télé bi dañ koy dégg. Batal fulaa boo xam ne tarara tarara waaw. Sëñ bàcc lay wax rek ba tey ah. Batal fulaa la. Am sancerre. Sancerre waaw. Waaw diw gi di ci fettax ngay yàq ñawi jàmbar yi.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin